Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Laay jooju taxaw suñu kanam mooy suñu Borom subhaanahu wa taala fu muy wax ak yonentam di ko ne: yaa ayyuhan nabiyu, yow mi Yàlla yónni, qul waxal li azwaajika say soxna, wa banaatika ak say doomi jigéen, wa nisaa'il muminin ak jigéen jullit yépp, yudniina alayhinna min jalaabibihinna, suñ dee génn nañu yóbbaale seeni kaala, nañu yóbbaale seeni kiirlaay. Dégg nga, zalika mu ne loolee adnaa moo gën a tuuti an yuraf na ci leen lay xàmmee, wala yuzayna duñu lore, kenn du leen lor. Wa kaana allahu naka suñu borom musul den di nekk gafuuran di kuy jéggale, rahiman di kuy yërëme. Assalaamu aleykum.